Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si waat ak yéen ci seen mbind mi ci téere bu am solo bii di Muxtasarul Aqidat al Islamiyya. Tey jii nag ñu war a jël li nga xamante ne mooy shurutu laa ilaha illa allah. Maam laa ilaha illallah bi nga xamante ne leeraloon nañ maanaa bi mooy lan, lan lay signifier, lan lay wundu. Kon faw nag ñu xam lan mooy ay chartam, ndax ci charte yi ci la baat bi di mën a wéree. Xam charte yi mooy tax baatu laa ilaha illallah mën a wér. Ñàkk a xam li nga xamante ne charte yi moo waral tey ngay gis ñu bari di wax laa ilaha illallah, bal ñenn ñi sax di ko way suba ngoon guddeeg bëccëg, ànd ak loolu di def wala am pas-pas boo xam dafa safaanoog baat bi. Kon daanaka amul njëriñ. Kon du yem rek ci wax, mais faaw nga xam baat bi li muy wundu, xam li nga xamante ne mooy ay chartam, ay condition, bu ko defee nga mën a réaliser li nga xamante mooy dëgg-dëgg baatu laa ilaha illallah. Kon charte yi, boroom xam-xam bi ñu càmbaree alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, gis nañ ne laa ilaha illallah ay chartam du génn yii, mooy juróom-ñaar yi. Am nañ ci dolli bu juróom-ñetteel, waaye daanaka boo xoolee juróom-ñetteel tam day dellu ci li nga xamante ne mooy li ñu leerle woon baat bi. Kon charte yooyu, bi ci njëkk mooy al ilm. Al ilm mooy xam dëgg-dëgg lan mooy maana laa ilaha illallah. Faaw nga xam ko, xam-xam boo xam ne day dàqook réer. Moo tax Yàlla fa la tàmbalee ni faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dhanbik. Kon Yàlla, alimam Buxaari rahimahullah taala, alimam Buxaari ci téeréem dafa am bunt boo xam dafa ko tëral ni baabun al ilmu qabla al qawli wal amal. Ab bunt ngi ni boo xamante ni xam-xam mooy jiitu li nga xamante ni mooy jëf wala def. Moo tax ahlu sunna wal jamaa ñoom bu ñuy def dañ koy basé ci xam-xam. Du caageen dañuy am loo xam dañ koy def pare doo ko utal ay ndëslaay, déedéet, dañuy am ndëslaay pare doo ko def. Moo tax ndeysaan foofu la ñu ràññi koo wuuteeg li nga xamante ne mooy yeneen kuréel yi, ndax seen lépp dañuy fexe ba teg ko ci li nga xamante ne mooy ndëslaay bu leer. Kon baatu laa ilaaha, charte bi njëkk mooy faw nga xam maanaa bi lan lay tekki, ndax ñàkk xam maanaa bi moo tax nga koy wax ba pare naan laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ba pare fu ñu la fekk yaa ngi def loo xam dafa safaanoog baat bi. Kon boo xamul dëgg-dëgg maanaa bi li muy tekki doo def loolu. Waaw, loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala waxoon illa man shahida bil haqq, ay bi laa ilaha illallah wa hum ya'lamuun. Waaw, illa man shahida bil haqq, ay bi laa ilaha illallah. Kon loolu tamit yonente bi sallam la junjoon ni man maata wa huwa ya'lam. Gis nga, xam nga yenn ahadis yenn saa yi da ngay gis mu wax ni képp koo xamante ne wax na laa ilaha illallah day dugg àjjana, mais loolu da ngay dajale ndëslaay yi ñëw ci alquran ak sunna, nga xamante ne wax bi rek du doy, mais wax bi kañ lay am njariñ bu fekkee ni xam nga maanaa bi li muy tekki. Sinon bu dul loolu, te xoolal tey par exemple bu jëlee Sénégal, ñi nga xam ne dañ fu ñu toll di sikkar di tëgg di wax laa ilaha illallah, te foo leen fekk ñuy def yoo xamante ne yu day waar la, yoo xamante ne bokkaale bu leer nañ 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 la. Kon loolu ñooñu wax bañ koy wax, même buñ ko waxee amul leen njëriñ, parce que xamuñu maanaa bi, parce que dañoo def luy mabbat bi. Kon lu jar a bàyyi xel la. Naam, kon man maata wa huwa ya'lam la yonent wax, képp koo xamante ne génn na àdduna te fekk mi ngi xam maanaa bi, parce que bu xamee maanaa bi rek mooy dina jëfe li baat bi bëgg ci moom, mu ni daxalal janna. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi, faaw ñu xam lan mooy maanaa bi ñu mën ko jëfe. Ñaareelu charte bi mooy al yaqin. Baat bi faaw nga am ci kóolute, doo ci sikk sàkk mukk. Faaw nga am ci kóolute, kóolute boo xam dafa dàqook li nga xamante ni mooy sikk sàkk. Te way gëm ñi dëgg, boo gisee ñu naan ngëm Yàlla, ngëm Yàlla dëgg mooy loo xam da nga ciy am kóolute, doo ci sikk sàkk, parce que ngëm Yàlla dafa safaanoog sikk sàkk. Moo tax Yàlla mu ne innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Way gëm dëgg ñi mooy ñi gëm Yàlla ko wentam te duñ ci sikk sàkk. Kon looy déggee ci lii mooy laa ilaha illa dafa bokk ci ay maanaam mooy al yaqin, da ngay am kóolute ci baat bi ni mooy dëgg, leneen lu dul moom neen la, loolu doo ci sikk sàkk de. Maanaam lépp lu wuuteeg baat bi, safaanoog baat bi, neen la, ak lu mënti doon, ak ku ko mënti def, ak ku ko mënti indi. Kon lu jara bàyyi xel la. Ñetteelu charte mooy alqabul. Faaw nag nga accepté baat bi, nangu. Accepté mooy lan? Mooy lépp loo xam baat bi daf ko bëgg nga nekk ci. Naam, lépp loo xam baat bi daf ci bëgg nga nekk ci, nga xamante ne doo am ak rëy. Xam nga rëy, Iblis moom moo ko daloon. Am li ñuy tuddee kufrul iba wal istikbar. Iblis rëy moo tax mu nekk kéefër. Illa iblisa aba wastakbar, dafa rëy, Yàlla digal ko mu bañ. Moo tax baatu laa ilaaha illa dafa safaanu rëy. Waaw, moo tax tey ñu bëri ñoo xamante ne dañuy toog di incarner ay mbir, wax dëgg Yàlla ñooñu war nañ xamaat lan mooy maanaa laa ilaaha illa ak ay chartam. Kon da ngay accepter baat bi, boo ko accepter par nag dafa safaanoo li nga xamante ne mooy lan, mooy delloo lépp loo xam baat daf ko indi. Yàlla mun innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbirun. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mooy ñi nga xamante ne way weddi ñi, bu ñu leen waxee laa ilaha illallah dañuy rëy, parce que nangu ñu accepté baat bi. Kon faaw nga accepté baat, boo ko accepté di ko wommatul lépp loo xam baat bëgg na nga nekk ci, doo ko rejeté mukk, moo xam mu neex la, moo xam mu daal lay naqari. Kon loolu mooy li nga xamante mooy ñetteelu charte bi ci tënk. Ay ndëslaayam bari na lool, mais dañuy tënk ngir waxtu bi. Ñeenteelu charte bi mooy alinqiyaad, mooy ngay wommatul baat bi nag. Wommatu comme ni ñu koy waxee, wax dëgg Yàlla, tey boo yoree fas di ko wommat, nga xamante ni foo ko jaaree lay jaar, ni ki noonu tamit jullit bu wommatoo li nga xamante ni mooy baatu laa ilaha illallah, mooy la Yàlla waxoon rek: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasul amran an yakuna lahum alxiyara. Dootoo xool sax tànneef, mais Yàlla li la tëral da nga ciy nekk, yonent bi la tëral da nga ciy nekk, keneen ku mën a tëral leen sa yoon nekku ci. Lii mooy alinqiyaad, faaw ngay wommatul baat bi. Yàlla mu ne wa man yuslim wajhahu ila allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Kon faaw ngay wommatul baat bi. Naam, moo tax yonent bi waxoon ne laa yumin ahadukum, kenn ci yéen du gëm, xatta yakuna hawaahu tabaan li ma jiitu bi, ba keroog bànneexu bakkana mu koy dëppaleeg li ma indi. Xadis boobu yéen borom xam-xam yi rafetal nañ ko. Moo tax loolu mooy dëgg-dëgg wommatu. Kon ñeenteelu charte mooy da ngay nga wommatul baat bi. Juróomeelu charte mooy as-sidq, mooy nga dëggal nag bët bi, baat bi, dëggal boo xam ne day safaanoog weddi fen. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te mooy yëfu naafiq yi. Naam, kon baat bi da nga koy dëggal. Bu fekkee da nga koy wax sa làmmiñ ba pare xol bi fasu ko, loolu yëfu naafiq la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon faaw nga dëggal baat bi. Yàlla mu ne wa min annaasi man yaqul amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Am na ñoo xam dañ naan nit ñi mooy naafiq yi, gëm nañu Yàlla te gëmuñu. Yuxaadi'uuna allah walladina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sax waxoon ne ma min ahad, amul kenn koo xamante ne yashhadu, day seede ne an laa ilaha illa allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ni yonent bi Yàlla moo ko yónni, mu ni sidqan min qalbihi, mu nekk lu dëgg ci xolam, illa xaramahu allah ala naar, loolu Yàlla day araamal yaram safara. Allahu akbar. Kon ku gëm baatu laa ilaha illallah mu dëggu ci yow, Yàlla araamal na ci yow safara, parce que bu dëggoo ci yow di nga def lépp loo xam baat bëgg na ko. Juróom-benneel charte mooy al ixlaas, mooy nga am li nga xamante ne mooy ak sellal. Sellal nag bu ñu ko waxee mbokk yi mooy ñoom baxtalu lépp. Yàlla mu ne ala lillahi diinul xaalis. Sellal mbokk yi lu màgg la, sellal lu am solo la ci dundu doomu aadama, parce que mooy lépp. Yàlla mu ne qul illaha abud muxlisan lahu diini. Waaw, yonente mu ne asadu nnaas bi shafaati man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbi. Ki gën a yey, gën a yell ci sama ramm ëllëg mooy ki wax laa ilaha illa te mu sell ci xolam. Faaw ñu sellal baat bi, faaw ñu sellal ko, duñ ko wax ngir ngistal wala déggtal wala leneen ak leneen, déedéet. Naam, juróom-ñaareel bi mooy almahabba. Baat bi nag faaw ñu bëgg ko. Naam, bëgg ko duñ ko yemaleek lenn. Moo tax ki bëgg Yàlla subhaanahu wa ta'aala du ko yemaleek lenn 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 ak lu mënti doon. Yàlla mu ne wa mina naas, am na ci nit ñi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wal iyaadu billah. Am na ci nit ñoo xam dañuy jël ñu lu dul Yàlla ak lu mënti doon, ma mbindeef ak lu mënti doon, moo xam nit la, jinne la, lu mënti doon, mbindeef, di ko bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla. Waaye ñi gëm Yàlla, walladina amanu ashaddu hubban lillah, ñoom seen bëggeel ci Yàlla dafa tar, duñ ko yemaleek lenn. Yonent bi ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan naas ajmain. Kon dañuy bëgg Yàlla ko yonentam te duñ ko yemaleek dara dara dara. Kon loolu lii mooy li nga xamante mooy shurutu laa ilaha illallah. Yenn boo xam dolli ci juróom-ñetteel bi mooy al kufru bi ma yu'badu min dunillah, mooy weddi lépp luy jaamu te dul Yàlla. Te loolu boo xoolee maanaa boobu day dellu ci liñ signifié woon, défini woon laa ilaha illallah. Kon lii mooy shurutu laa ilaha illallah. Kenn ku nekk ci ñun war na ko mokkal, xam ko, ngir bu deewee Yàlla mën koo tàbbal àjjana ci lu dul benn réglé, ci lu dul benn mbugal. Yàlla Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem julit. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.